Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Sant Yàlla tabaaraka wa taala mi ñu dimbale woon na gën si daaw ñu teew fii, mu baaxewaat ñu ba ñu fekkewaat ko ren. Loolu ak cant la gu rëy rëy ci ñun. Ñaanal ñi ko fekke woon daaw te fekke wuñ ko ren, suñu Borom def ci ñoom ak njëggal ak i xéewal bañ yëg ne bésub Cheikh Mouhamadul Fadal bi dellu siitu na. Di siyaare bu baax ki fi nekkal yoonu murit, di sëriñum ñëpp, Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu Borom yàggal ko fi loolu te may ko wér, ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Waaye di ñaanal xalifa kër Cheikh Mouhamadou Fadal, Sëriñ Abul Baraka, mu yàgg fi loolu te wér, ak suñu jëwriñ, suñu sëriñ Cheikh Abdoul Fattah, yàlla na ko fi suñu Borom yàggal lool te may ko wér, ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp, ak njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal gi yëpp, ak ñun bokki taalibe bi yëpp. Sëriñ Fallu de moom, xam nga, waxuma la du lu ñuy jàng, waaye lu ñuy dégg rek la, ndax nag ndax daanaka dafa yaatu yaatal ba kenn ku nekk mën ngaa wax ci Sëriñ Fallu fi mu ne nii. Xam naa lu ñu ciy wax dañ koy fàttali rek, waaye ñi nga xam ne xamoon nañu fàttali leen, ñi xamutoon ñu yëgal leen. Ku baax la woon, ku yaatu la woon, ku yaatal la woon, ab jullit la woon, ab taalibe Sëriñ Tuubaa la woon bu ko gëm lool te nangu woon ko liggéeyal. Te it Sëriñ Tuubaa it ku ko lu ko waay defal mu fay la, ba tax na mu fayee ko li mu ko fayee ba kenn ku nekk xam wala nga dégg kan mooy Cheikh Mouhamadoul Fadal. Tey jii boo koy xool day mel ne ñi gën a tuuti tànk nga xam ne mosuñoo fekk Sëriñ Fallu sax ñoo gën a gëm. Mas naa ko benn wax benn mbokk taalib boo xam daa newoon ci daara ji, muy waxtaan ak man di yéem Sëriñ Fallu lool. Ma ne ko: Sëriñ Fallu de, yéen da ngeen ko gis gëm, ñenn ñi nag dañoo dégg gëm. Dégg gëm nag moo gën a diis te moo gën a wóor dégg gëm, moo gën a wóor gis gëm, ndax li nga xam ba nga ko laataa gëm da nga ko gis, bokk ki nga xam ne da ko dégg rek gëm ba egg ci foo xam ne da nga naan kii da koo xam wala mu miin ko. Ku yaatu woon la te daan jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, ndax da daan wax jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Li mu yor mu bokk ko ñëpp, tabe lool ci alalam waaye tabe lool ci darajaam, ba amut kenn ak yow xaar ma Yàlla, ku ñëw dana la dalal, moo xam ngay doog a ñëw, moo xam nga yàgg ñëw. Boole koog nag ubbi ku te woyof toy. Boo ñëwee mën na laa wax loo xam te ne bii ikkam lay doon, waaye da koy jaarale ci kaf. Maa ngi koy wax léegi nag ay bokki taalibe yoo xam ne léegi lañ fi jógee, ñuy waat fàttalante ci ku mel ne Cheikh Modou Fadal, ne am na benn mbokk taalibe bu mos a ñëw ci moom di ko ñaanloo ngir barab bu mu soxlaa liggéey. Yàlla dogalee mu dem ba mu ci jotee, mu ñëw fi nag di ko sant ko gërëm. Ba mu laataa dem nag, sëñ bi ne ko: kaay nag ma laa biire la, soo demee na nga bàyyi xel bu baax ci lii nga yor nii ba nga ko yoragut, waaye na nga bàyyi xel ci boo ko yoratut. Bàyyil xel bu baax ci ba nga ko yoragut, waaye boo demee na nga bàyyi xel ci boo ko yoratut. Loolu nag képp koo xamante ne bii dañ laa dénk nga di ko bàyyi xel, dooy am benn jafe-jafe. Ak lu dénkaane li rëy rëy tàmbalee ci kaw ba ci suuf, bu fekkee dañ laa dénk rek te ndénkaane yi ci dañ koy ko jox jëlee ci ay loxo teg ko ci say loxo, te dañ ko génnewaat tegaat ko ci yeneen loxo, da nga bàyyi xel bis buñ ko génnee ci say loxo yóbbu ko ci yeneen loxo. Xam nga Sénégal moom kenn mënu ko développé te tuddoo mbay, te fenn fu ne def na fay daara, def fa ay tool, dajale fa mbooloo ñuy liggéey ngir Sénégal jëm kanam, ngir yoonu Sëñ Tuubaa bi jëm kanam, waaye ngir jumaa ji taxaw, ndax moo ci jiitu. Ndax bu jiw yu masaan ñëw ñuy tàmbali, dafa naan su fekkente ne bi dara nar na cee génn liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, yàlla na lépp mel na xorom. Bu ci dara naree génn liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, yàlla na lépp mel na xorom. Bu fekkente ne bi dara du ci génn liggéeyu Sëñ Tuubaa, yàlla na mel ni mu war a mel. Xam nga loolu pas-pas la bu rëy rëy. Te boobaa mbooloo fay liggéeyee moo xam ne ubbiku na bàyyi leen sax, am na ci ñoo xam ne sax dañuy nekk ci daara ji ba noppi wëlbatiku amaat seen ay daara, seen tool yi bopp ci biir daara ji. Xam nga loolu Sëñ Fallu rek moo ko nangu. Am na benn sax ndeysaan dégg naa mu leen tooñ naan leen: dégg naa seen tool yooyu yàqut Bàmba ji ngeen ko tuddee, waaye yàqu ko waaye du ko defar. Yàqut Bàmba ji waaye du ko defar. Waaw, loolu ak mbaax mënu ko weesu. Ubbiku lool. Cheikh Abdou Fatah suñu waajur day toog ba ci yàgg mu Sëñ Fallu kenn du moom. Mosuma toog ci moom, moom Sëñ Abdou Fatah, am ku ñëw mu am lu mu ko jox, waaja bég lool, jóg taxaw naan ko: yaay Sëñ Fallu, di wax wax wax, mu ne ko: déet, taxawal. Mu ne ko: man du ma Sëñ Fallu de, yow mii di wax ak man xam nga ne du ma Sëñ Fallu, man mi ngay waxal xam naa ne du ma Sëñ Fallu, ñi koy déggit xam nañ ne du ma Sëñ Fallu. Daan ne Sëñ Fallu ma ma xam, xam naa du ma moom. Ca yaatu ga, ca yaatal ga, ca tabe ga, Ca am jàmm ga, mën a kaf ga. Am na ku ñuy wax Sëriñ Cheikh Kandji, dégg naa daf ko xëy si benn suba teel, daal di ñëw toog ne ko Mbàkke, sëñ bi daal di gestu ne ko kooku, mu ne ko Cheikh Kandji. Sëñ Fallu ne ko teel na de. Mu ne ko Kandji de moom ku ko xëy wax da nga am xaalis. Ne sëñ bi ne ko lan Kandji? Xam nga loolu ak mbaax a tax. Lan Kandji? Xam nga loolu ak mbaax a tax. Waaw, mais fekk si na ko ci lam nekk. Sëñ Cheikh Astou Faye dafa wax ne am benn bis mu ñëw ne ko damaa jóge ci tool yi Touba Bogoya, comme ni mu fonke tool yi ak liggéeyu sëñ bi rek. Mu ne ko dama faa gis ñàngoor moo xam ne daal mi ngi tàmbalee wax ci liggéeyu sëñ bi. Nee na bi ma tàmbalee wax loolu, am ku ñëw nuyu sëñ bi, daanaka bëgg a yàq samay wax. Nee na bi sëñ bi waxee kooku ba mu dem nag, sëñ bi ne ma: Seex kaay, nga ne lu ñàngoor ma wax sax, ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa bi mu tudd rek, xam na ne ñàngoor moo waxul dara, waaye liggéeyu Sëñ Tuubaa bi mu ne nga ne lu ñàngoor mu wax sax. Waaw, xam nga loolu gëm Sëñ Tuubaa ak yaakaar ko doyloo ko moo ko may li mu am. Lépp loo xamante ne bii luy ci njàng mi, ci liggéey bi, ci xelal doomu aadama, ci yaatal, ci teg nit foo xamante ne bu fa jaaree am àdduna ak àllaaxira, lu ne liggéey na ci, lu ne def na ci lam ci war a def. Waaw, nag si daaw da ñëwoon nga fi doon ma laaj ba xam situation réew mi, jàmmi réew mi. Ma ne la bu fekkee ne jàmmi réew mi la, ki ñu dénk réew mi koy lijjanti. Bu dee jàmmi kër yi nag, ñun ñii yor kër yi ñoo ko war a lijjanti. Waaw, waaye dama la koy waxaat leen rek. Xëy na keneen dem na, keneen ñëw, waaye la ma doon wax ka fi nekkoon rek laay wax ki fi nekk. Nañ bàyyi xel ci bañ ko yoragut, waaye nañ bàyyi xel ci buñ ko yoratut. Ndax na ngeen ni si daaw keneen a fi nekkoon yónnee délégation ci màggal gi. Ren ñoo fi nekk yónnee délégation. Bisa ngi ñëw boo xam ne dootuñ fi nekk, keneen a fi nekk di yónnee délégation. Kon ñooñu ñi nga xam ne ñoo fi nekk ak ñun ñi ànd ak ñoom, nañ ànd ak dal. Réew mi santut Mbàkke, santut Si, kon du sant Sonko, du sant Fay. Loolu moom ak paralo farandoo gi lu mu tàng-tàng ak lu mu metti metti, nañ xam ne réew mi santut Mbàkke, santut Si, kon du mën a sant neneen. Réew mi nag mu naqaree waxee la, waxoon naa la ko daaw. Ndax boo waxee lu arrangé kii, mu ne kii ab waxkat la, ab sëriñ la, moom dong nga sant Mbàkke, moo bokk ci Sëriñ Tuubaa. Ak noo mën a sant, boo waxee lu ko neexut, mu ne ñii dañ leen a jënd. Yow koo xam ne ki lay jënd nekk nga fi di dund lu yàgg te yorut dara. Mu dox diir bu gàtt ànd ak yow du yor dara, te waxtu bi mu yor dara yaa ngi ak dara. Dana dox ab diir bu gàtt dootul yor dara, te yow fam la bàyyi woon ngay nekk di yor dara. Kooku daa mën a yor sa njëg? Mënut a am sa njëg. Moom bu paree dañ naan ancien directeur, ancien premier ministre, ancien président, ancien député. Te ñun fañ nekkoon fa lañ nekk. Doon dongay Sëñ Tuubaa rek. Mën nañoo bañ a doon marabu sax, waaye ñu nekk dongay Sëñ Tuubaa ndax sañ nañ ko. Mën nañoo nekk dongay Sëñ Tuubaa. Metti na lool nag, ndax am na ñoo xam te ne li ñuy wax xooluñ ci Yàlla. Te loo xam ne boo ko waxee sa diggante ak sa borom, ëllëg da nga ko waxaat sa kanam borom. Soo koy wax war nga ko seet. Boo bëggee lu neex say farandoo ba tax nga wax loo xam ne day naqari junniy nit, te wala bu neexee million ngi nit, naqari na ñoo xam te ne bi gannaaw bu naqaree Yàlla ba noppi, ndax la ngay wax seetoo ci Yàlla te leer na nañu ne amut. Te tooñ nga, jam nga pas-pasu jàmbur ci sa waxin, wala jam nga pas-pasu jàmbur ci sa jëfin. Loolu moo tax bàyyi xel ne ndax lépp da nga ko layoog sa borom. Ndax fa man yaxmal misqaala sarratin xayran yara wa man yaxmal misqaala sarratin sarran yara. Sarra nag Sëñ Tuubaa nee na mooy dugg ci sa we. Mën ngaa yendoog moom ba ngoon te doo yëg ne daraa ngi ci sa we, ndax tuuti gu mu tuuti. Lu tuuti noonu, lu mu tuuti tuuti, suñ borom dana ko lijjanti ci noo ko jëfee wala noo ko waxee. Kon nag ñun ñëpp war nañoo bàyyi xel ci suñu bopp, rawatina ñun ñi ñuy tudd sëriñ bi. Lépp loo xamante ne bii buñ ci jaaree mën a dugg sëriñ bi ngir yàpp ko, wala ñu waxeen ci moom. Te am na ñoo xamante ne bii maanaam daas nañ seenu làmmiñ. Maanaam bu nit ñi nekkoon fee di wax, junniy nit mën nañ caa bañ a am soxla, waaye buñ la tuddee tudd sëñ bi rek, maanaam donte ñee la nga wax lañ wax sax, dañuy bàyyi ñoom seeni wax jël see wax. Rawatina nag boo jëfee. Waaw, loolu metti na nag lool, ndax nekk cim réew yam feek ñëpp, ñu ne la yemal fii daa metti, te ki lay yemle fii moom nangut a yem fenn. Te loolu moo bari ci gone yi, lu leen neex la ñuy wax, lu leen neex la ñuy jëf, te kenn du wax. Réew mi nag bu ñu demee ba tollu foofu nag, war nañoo seetaat suñu bopp, ndax amul ñenn ñu moom réew mi bàyyi ña ci des. Waxoon naa la fii na ngeen si daaw ne man, ñoom ci seen jëmmi bopp, ka fi newoon man xam naa ko lu yàgg. Toogoon na nañ ci saal man ak moom ak Yàlla. Diiru mu nekk fi ba dem musuma ko jox loxo, dama koo séen ñaari yoon. Ñii fi nekkit maa ngi leen di ñaanal Yàlla nañ réussir réew mi. Yàlla nañ réussir réew mi, waaye maa ngi ñaane di leen séen ba keroog seen mission jeex ñu dem.
Bu fekkee ne Yàlla dogal na ci ñun ab daje it, danañ daje, waaye maa ngi ñaan Yàlla suñ Borom defal ma loo xam ne danaa ko doyloo daal, walif mooy bokk ci ña leen di lëjal ci téléphone wala di leen lëjal ci seen bureau yooyu. Ndax loolu Sëñ Tuubaa waaj nañ ci ñun, waajal nañu waajtaay woo xam ne doy na waajtaay ba ñuy waajale. Kon Yàlla nañu Yàlla defal ndimbal ak taalibe guñ nangu ba lépp lu yàq diine wala yàq lislaam wala yàqu taalibe, ñun ñu bañ caa bokk. Sàmm ñu sëñ bi defal te waggar ko te rafetal ko saa su ne, te xam ne li sëñ bi def ci ñun moo gën ci ñun tey ak ëllëg. Waaw, lépp luñ ko jëndee rek jëru ko.
Waaw. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.